Aleykum. Fa tabarakallahu, li Xaaj Moustapha wax léegi doy na sëkk, tabarkalla. Li Sëriñ Mansour wax léegi doy na sëkk. Li Cheikh El Hadj Malick wax léegi doy na sëkk. Waaw.
Aleykum.
Yal na mucc ak mucc le am, dund ak dund le am, wér ak wér le am. Kilifa yi fi teew yépp bàyyi seen soxla, yal na ci Yàlla dëgg defal leen seeni bëgg-bëgg. Njaboot yi fi teew yépp, yal na ci Yàlla dëgg. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, ci wàllu kilifteef, ay kilifa yu leen yabal tamat kilifa, tabarkalla, ñoom itam Yàlla defal leen leer. Dafa mel ni itam
Tax.
Àdduna kenn mënu ko soppi, kenn mënu ko. Waaw, kenn mënul soppi àdduna. Yàlla ak yonent bi, ku ci nekk ak sa sunna. Waaw, sunna yonent bi mooy firi farata, mooy rataxal jikko. Waaw, su ko defee pénc baax, kër baax. Sunna Yàlla nag mooy li nga xëy miin ko ca penku, mu jël ko sànni ca sow. La nga miin ca sow, mu jël ko sànni ca penku, yoonam nekku ci. Waaw, moo tax sunna Yàlla rekk a mat a ragal. Moom rekk moo mat a ragal. Dangay gis ku tëdd guddi di wax ni place bi ma nekk, di wax ni place bi ma nekk daal, ki ma ci nekkal ma xaw xatal. Bu ma amoon sëriñ bu ma ñaanal ba ma wéetoo sama place, nangam nangam. Waaye fekk na ka xam Yàlla, li muy xalaat ca waxtu woowa mooy bu rocci woon sidditu suuf rekk, kenn dootul tal sa morom. Géej yi dana fuur, ngelaw yi dana daaneel garab yi, kër yi toj, ku génn dugg ci pax. Loolu mooy sunna Yàlla. Te it kenn du ko soppi. Moo tax xalaat yi bokkul. Waaw. Xalaat yi bokkul. Mu mel ni itam ay jarbaat léeg-léeg ñu bind ay not. Am na ci kenn ku wax ni dégg na ma wax ca kër Alaaji Njaase ni ñaan négociation la ak sunu boroom.
Te moom nee na dafa jàng. Ñu wax ni kuy ñaan na nga toroxlu, na nga ragal, kon naka lay mën nekke? Wax na dëgg, ndax foofu la toll. Wax na dëgg, ndax foofu la toll. Waaw, ndax ñaan ñetti martaba la am. Martaba bu jëkk bi mooy boobu, bu ñaareel bi nag mooy négociation. Kilifa gu yilif jamono sañ na négocier ak Yàlla. Waaw. Am na bu gën a garaaw boobu, mooy poñe Yàlla. Waaw. Mooy poñe Yàlla. Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu, ba mu defee fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, ñu ni ko sa way wi lan la? Mu ni dama poñe Yàlla. Waaw, Yàlla nangu na ko, nangu na ku ko poñe, waaye ci charte mu xaritoog yow. Mu xaritoog yow. Xaritoog Yàlla nag risque ngi ci, wante risque bi ci nekk ña daan xaritoog moom seen yoon. Seen yoon. Ndax Baay Yazid ba mu toppee Yàlla di ko wax ni ko subhanaka ya rab, subhanaka ya rab, subhanaka ya rab, maa ngi tudd sa sell yow borom bi. Yàlla ni ko ku la tuddloo sama sell, tuddal sa sell yow. Mu bàyyi fa subhanaka ya rab di wax subhani. Lum ko wàññi? Dara. Wàññiwu ko dara, ndax Yàlla bu ngeen xaritoo yoonam. Am na risque nag, risque ba dëgg dëgg ka ca sàkk pexe mooy Sayid Cheikh Ahmed Tijani al Sharif al Fatimi. Te wax na dëgg, ndax itam dafa am ñoo xam ni seen intimité ak Yàlla lu mu jur jaral na leen ko. Wante nag boroom njaboot war na wattu loolu. Waaw, boroom njaboot war na wattu loolu. Mu mel ni kon baat yi fi jib dafa d'accord Ci benn point, moo di yonent bi. Yonent bi nag dafa mel na maanaa Pa Malick tudd na léegi li ñoo wax unicité. Bu ñuy wut baat bu mu tollool ci arab, moo di alwaaxidiya. Mooy nguur gi Yàlla may ñépp bokk si ci. Malaaka bokk ci, yonent bokk ci, waliyu bokk ci, yéeféer bokk ci, ku gëm bokk ci, jën bokk ci, picc bokk ci, nangami téeméeri junniy milliard bokk ci ci ay àdduna. Kooku mooy cadre waaxidiya. Ñépp ci lañu bokk. Wante bi kenn bokkul te mu ëpp bi téeméeri junni yooni milliard moo di al ahadiya. Moo di al ahadiya, nguur gu kenn xamagul la. Ndax Yàlla rekk la, moom ak boppam, mooy woo boppam, wuyu boppam, mooy xool boppam, gis boppam, kenn xaju fa. Waaw, kooku mooy al ahadiya, al waxidiya, ñépp ci lañu bokk. Li malaaka yi bare bare, ñoom Jibril ak yu kenn xamul, arasha, kursi, asamaan yi, këll bu jëkk bi, këllu ñaareel bi, këllu ñetteel ba, këllu ñeenteel ba, téeméeri junni milliards yi këll, benn bu ci ne lam ca def, ndax wone ni mën na, wone ni mën na, yépp ci biir waxidiya la. Waaye ahadiya nag yàgg ñépp ci yem. Waaw, yàgg yonent bee ci yem, yàgg Jibril ci yem, yàgg Mikaayil ci yem, amu ci kenn ku bëgg sax xam lu mu doon walla fu mu féete. Mu mel ni kon nu dellu si ci bi ñu bokk ak ñépp. Te yahut yi yaakaar ci Muusa, chrétien yi yaakaar ci Isa, jullit yi yaakaar ci Muhammad salawatullahi alayhim ajmain. Su ko defee Muhammad mi nu ci yaakaar ñun, jëfandikoom rekk lañuy xool.
Te jëfandikoo mitam roy ko bu tawfiq amee jafewul. Bu tawfiq amee, waaw, ndax Yàlla it lu ko neex def. Dafa soxla boppam ci xalaat moom yonent bi, jël benn ndés yóbbu ko ci ruqu jàkka ja tëdd fa. Sayyiduna Umar soxla ko di ko wut ba fekk ko fa. Mi ngi sol mbubb bu woyof te jiitalul dara, ba banti ndis mi marqué ci wet gi.
Aleykum.
Sayyiduna Umar li moo dëgër yépp rangoñam tuur. Mu ni ko ndax yëg nga ni ñi am doole ci àdduna yépp yow lañuy wut, moo xam Qaysar la, moo xam Kisra la, moo xam keneen la, te ñoom ñépp ku ci nekk colam rekk jënd na dëkk bi. Ñii velours lañuy sol, ñii sooy, ñii lu nekk, di toog ci tooguwaay yu nga xam ni istabraq la lañu ko muure. Yow nga tëdd ci ndés gu bon gile.
Kon nag
ba ma marqué ci sa wet. Loolu rekk moo ma metti. Fekk yonent baa ngi sëwoonu mu jóg. Xool ko bët yu lewet, ni ko aturiduha Kisra wëy? Ah, aturiduha Kisra wëy? Mu ni ko ndax nubuwa gi danga bëgg mu yem ak nguuru Kisra? Sidna Umar xawe ca kaw, daanu ci suuf jooy jooy yu metti, ni ko dégguma woon mbir mi. Aturiduha Kisrawiya? Ñaari baat rekk la. Ndax danga bëgg nubuwa gi mel ni nguuru Kisra? Mu xam ni moo jum, moo déggul affaire bi. Dafa defe woon rekk ni ku néew doole dem ba am doole sañ nga soppi. Te fekk yonent bi nag ak dooleem yépp nag sunu Boroom a ko jonk na. Ndax wadkuru yu bari yi, id kuntum qalilan mustadafin. Yàlla dafa mayul yonent bi jàmm. Ni muy dale ci kaw yéeféer yi, noonu lay dale ci kaw yonent bi. Waaw, ndax léeg-léeg yonent bi dema dema dem ba fàtte njëlbeenam. Yàlla ni ko maa ngi laa fàttali ba nga dul dara, ña ànd ak yow duñu kenn. Ñu di leen sëx-sëxee, ñu di leen sëx-sëxee ni bukki di sëx-sëxee médd. Booba ku fexe ba ngeen mucc du man, ku fexe ba ngeen dëgër du man, ku fexe ba ngeen mucc du man, ku fexe ba ngeen barele du man, ku fexe ba ngeen faj aajo tey du man. Ngeen bëgg ko fàtte ci benn bëccëg ndax nattu naa leen. Ñu dellu fa ñu nekkoon ci toroxloo tuuteeg yépp. Mu soog ko ni liggéeyal sa liggéey te bàyyi maag noon yi ma tontu leen. Mënuloo xuloo, maa mën a xuloo man mi bind. Dama la liggéeyloo, defal liggéey bi, xuloo bi bàyyi koog man. Ndax yow rus nga toroxal mag ñi la jur ci Quraysh, te man rusuma leen a toroxal. Danaa leen toroxal ba ñu tottoral. Waaw, looloo tax Aba Hakam moo ëppoon xel ci ñoñ jamono boobu, ba ñu tudde ko Aba Hakam, ndax al Hakam mooy firi médiateur. Waaw, comme moom nag lu lëf jaxasoo jaxasoo bu ñëwee lijjanti ko, moo taxoon ñu tudde ko Aba Hakam. Mi ngi mujj tudd Aba Jahl. Mi ngi mujj tudd Aba Jahl. Lu tax? Dafa fekk yonent bi ci Kaaba gi, yonent bi wax ba àggal, mu jaar fu nga xam ni wunnu sax kenn du fa jaar ak moom ci kàddu gu ñaaw, waxuma la ci biir Kaaba gi. Naka la dëdd dem ba sore, benn mbokk dab ko. Ni ko danga gëmatul ni moo di as-saadiqul amin.
Ni ko xuloowu maag moom, Yàlla lay tapas. Ni ko xuloowu maag moom, Yàlla lay tapas. Nde aw ma werante ni moo di as-sadiqul amin, waaye comme ku bëgg a tapas Yàlla ci moom ngay jaar, te man damay tapas Yàlla piir, nëbbatuma ko. Ndax lim nu def nun famille yu mag yépp nu séddoo daraja ji, ñii jël muuraayu kaaba gi, ñii jël caabi kaaba gi, ñii jël zamzam, ku ne ñu sédd la, nga di ko tedde, di ko tiitaroo ci biir dëkk beeg bitim réew. Mu xëy jël lu ñu jël lu day na nubuwa, yóbbu ko ca biir famille yu Hashim. Looloo tax manit lu ma man ci tapas ko, parce que mooy yàq sunu mbir. Yàlla mooy yàq sunu mbir, kenn yàq ko, moom rekk. Waaye lan la ci jële? Di Aba Xakam bu mujj rekk muy Aba Jahl. Waaw. Sayyiduna Usmaan dafa ñëw fekk yonent bi toog, mu ni ko dama xaw jaaxle, ndax dafa mel ni teraanga Yàlla bu fi ñëw waa kër Abdul Muttalib ngay jëkk sédd. Ma di la laaj ndax nun dañu dul sa mbokk. Mu ni ko ah kay, sama mbokk ngeen, waaye ba ñu may far kenn faru. Ba ñuy tànn ki gën ci ñoom, Ali ibnu Abi Talib, di ma ko jox pour mu nekk sama surga, kenn def. May néew doole ba xëy am doole, te weddi wuñu ma, fàttali wuñu ma, weddi wuñu ma, fàttali wuñu ma. Sayyiduna Usmaan sukk balu ko àq, xam ni dëgg mënul tegu ci loolu, du gënale, du gënale, waaye fàttaliku démb moom la. Waaw. Su ko defee ci biir loolu, façon yooyu lañuy séenu ci mag mu yiw. Façon yooyu lañuy séentu ci mag mu yiw.
Te sëriñ.